Bismillah ci seen émission Daaray Xam-Xam ak Serigne Modou Lo Assirou. Seen émission Daaray Xam-Xam.
وجهت وجهي لمن تكريم بانا.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe bi, ñu ngi leen di siyaare ci kàddu gi Sëñ Modou Lo Assirou. Ñu dellu si wax ci seen YouTube bi ñuy tuddee ASC Production, ci télé bi sëriñ bi tuddee Mawahibou Khoudoss fi nasmi nasri Seyxina Sanosi. Mais ñu yoon ci juróom-ñetteelu jotaay bi, te ñu ci juróom-ñeenteelu jotaay bi. Sëriñ bi wax na isil uluhiyatu, dëgg dëgg uluhiyatu gi daal te mooy nguuru Yàlla gi, an yastaxni yaa mooy mu doyloo an kulli ma siwa walis kudut moom rabbuna sun borom xiyaa watul. Nee na waaye maaftixaar yi ànd ak aajowoo kullu ma siwa kudut moom ilay ci moom sarbanam ba faw xadaana Yàlla ñu gindi allahu Yàlla. Nee na bu ñuy wax uluhiyatu daal mooy Yàlla mooy ki nga xam ne daa doyloo boppam walis kudut moom, waaye kudul Yàlla nag ci Yàlla rek nga mën a sukkandiku. Yàlla mooy ki ñëpp yaakaar te moom sukkandiku wut ci kenn ku du boppam. Nee na tafsiru laa ilaha illallah, ne ni ñuy firee baatub laa ilaha illallahu, nee na mooy laa za xinan, amul kenn ku doylu wala kenn ku sukkandiku ci boppam, an kulli ma siwa walis ku dul moom Yàlla. Ila ilahu ku dul Yàlla, alwaahidu ma nga xam ne kenn la, alxahaaru mi not, alxaadiru mi ajaam kattan, alfaxaalu Yàlla miy jëf maa yaxtaaru di ko sopp. Mais li ñuy firee laa ilaha illallahu mooy amul kenn ku doylu ku sukkandiku ci boppam ku dul Yàlla. Nee na Yàlla moom mooy kenn, mooy ki not lépp, mooy ajaam kattan, mooy jëf la ko sopp, te loolu mooy faxaalun li ma yurit. Nee na wala mu yàkku nekkut min kulli xayrin ci lu dul lii iftixaar di aajowoo ilay jëm ci moom, ila ilahu ilallaahu ku dul Yàlla baarixul basar, Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Kon nee na wayu jibu dana war istixnaahu dooloo ko xasa tedd na wajala te màgg na an kulli ma soo walis lu dul moom aw saafan ci ay melokaan jàlle wala aw saafan ci ay melokaan ajal. Waaw, nee na wujuduhu amam ga xidamuhu mooy jiitu gum jiitu, sumal baqaa topp des gi mu fi des, suma muxaalafatuhu topp wuute gi mu wuute maa xaalaxa ak lépp lu mu bind. Waaw, nee na yii day yoo xam ne Yàlla da cay wét, mooy Yàlla jiitu gim jiitu, mooy njëkk gim fi njëkk te amul fenn fu mu tàmbale, waaye des gi fi des gim fi des ba faw ak wuute gi mu wuuteeg lépp lu mu bind. Kon nee na war nañu doyloo Yàlla te sukkandiku ci moom walis lu dul Yàlla. Suma xiyaamuhu topp taxaw gi mu taxaw moom Yàlla bi nafsi ci boppam, kasaaka nekk noonu tanasu ani naqaayis, mucc wala set gim set wicc ci lépp luy waral ak wàññeeku. Usa jàppal nee na yadxul day dugg fi saaka ci loolee wujubu sami warub dégg la ñe la ko taala kawe inda axlu sarhi ca ñoñ sariha. Wa hakaza nekk noonu albasaru gis wal kalaamu ak wax turaam def na ko sakku maa lawaasim ana taqoog al ula. Nee na taxaw gi Yàlla taxaw ci boppam ak mucc gi mucc ci lépp luy waral ak wàññeeku. Nee loolu day war kon Yàlla kuy dégg la, kuy gis la, kuy wax la, ak yeneen yi nga xam ne ñoom lay àndal. Mu ne is annahu ndaxte moom law lam taji bu warutoon xaasi yi lii loo ñeel ko lakaana kon day nekk moom Yàlla muxtaajan di aajowoo li mu desin jikkoon sos loo ñeel ko, aw li maxaalin wala ci place, aw ilaa mayit fa wala ku koy défendre anu ci moom naqaay sin ci ay wàññeeku taqoo day tabbi ndawaati. Wa minu ci loolu yuxus dañuy jël tanasuxul xaali wàccu waayub kaye ba anil xaradin ci gaaral fii liñ ci jëf aw ko wala atte jële lee noonu ndaxte moom loolu yekkun bu nekkutu anil xarat ci gargar mën a saxat fii li ciy jëf aw ki wala xatte xarat gaaral ko. Kon laasim day taxaw iftixaaruhu aajo isma nga xam ne yaxsu day am ilali ci la nga xam ne xaratuhu gaaral na ko yu ansilu ci amal ko.
Ndax nee na li anasal xaradi naka boroomu xemmeem yaxtaaju day aajowoo ila sa in ci mbir moo xam ne mu asilin bëgg na ko amal loo ñël ko kaman jëlaa comme ni mu feeñe. Nee na bu fekkoon ne lii amul ci Yàlla, kon Yàlla day aajowoo ak sosu ci palaas wala ci leneen luñ ko mën a tuddee bërëb wala dara. Nee na te loolu tamit bu fekkoon day am, kon ak xemmeem da ci am ci jëf ji wala àtte ci. Te nee na boroomu xemmeem mooy koo xam ne dafa bëgg a def dara waaye mënu koo def, di sàkk ku ko ci dimbali wala muy am ku ko ci àndal, te loolu amu ci Yàlla. Mu ne kay fa naka waxaat xan Yàlla lay doyloo ci boppam sa ilahu Yàlla subhanahu wa sallam nga an kulli ma siwa walis lu dul moom. Waaye nga sax nekk noonu yuuxasu dañuy jël ay dem ba tey minu ci loolee jawaasu kullu mumkinin daganuk lépp lum amal anu ci moom. Ay lim jublu lam yajib warut Ali ci moom jàll màgg na feelu sëy benn mbir mi naa ci moom watar ko ak bàyyi ga kasaani ki noonu yaa ko yor sama mbokk. Is ngir law xaraa bu gaaroon wujudu sëy amuk dara waruk dara faala jëf ko feexin cim xel minu ci moom ka sawaabi ni ab yool masala misaal. Nee na Yàlla lépp lu mu def ak mu ñàkkoon koo def ñoo yem. Bind gi mu bind àdduna bi ak asamaan si suuf si ak nit ñi, même bu leen bindutoon du tee muy Yàlla. Kon loolu daa dagan rek mu def ko, kon def gee ñàkk def ñoo yem. Ndax bu fekkoon ne am na lenn loo xam ne dafa war Yàlla def ko, kon loolu def ko day mujj nekk force. Comme dara warut ci Yàlla, lépp lu mu def fexlu sëyin watar ko, lépp lu Yàlla def rek ak mu ñàkkoon koo def ñoo yem. Nee na laasim taqoo ga iftixaaruhu ak aajowo ila la si jëm ci na nga xam ne bii jëm yàkkun day nekk sa takam di borom mat xusay xus yi jàppal. Gis ngir lam yajib warut fi àq si jëlale ci àq aji màgg ji te mooy Yàlla arrasix la waraa kii wërsëgali mbindeef yépp si waa kamaalin lu abat ten amul lenn lu war ci àqi suñu borom ci lu dul ak mat sëkk sëkk lu mat sëkk sëkk. Mu nekkee fa naka yàkkun lay nekk sax tixaar di borom aajo wala bona suñu borom waxumu an kulli ma siwa wër lu dul moom suu xinan te Yàlla doon borom doyloo. Nan la Yàlla di sukkandikoo ci keneen wala muy doyloo keneen te Yàlla nekk xinan kooku xam ne daa doyloo ci boppam wëlis ku dul moom. Amma iftixaaruhu aajowoo ga nag an kulli ma siwa wëlis lu dul moom ilay ci moom jàll maa gën a waxalaata kawe na ulaahu ak kawe fa yujib kon day war alxayaatu dund wal xudur ak kattan summal iraadatun topp nammeel xilman xam-xam laasim boo xam ne day taqoo laa ñeel ko. Nee na kon day war ci Yàlla muy dund ba pare doon ko am kattan ba pare doon ànd ak nammeelam ak xam-xam, ndax yii mooy tax lu mu bëgg a def mu def ko ci nam ko soobe te kenn du ci mën dara. Nee na min si ci yii nag la min tafa day dàqonte say um dara lam man am ko ne kon day mën a sax ay jëne ñu fekk say um mbir moo xam ne li ma xeef na ko. Waa noo ndaxte moom min sama ci loolu la taxir aajowul ile yi ci moom say um dara laa xaraana déet mu ñuy gaar dara lu lor fa kayfa laa déet waxu mu waxu la si ka nga xam ne xarit tafar aajowoon ile yi ci moom kullu ma siwaaw lu walis lu dul moom wastaxar ci saxawaay ba. Kasaaga ni ko noonu wax daaniyatu kennam gi moom Yàlla ak wéetam gi xat aw jabaa war na aadama ba tey loxo ñu jàll ma gën a waxata tedd far xabaa xemme ma lii daliluhu tegtal bi la lawkaana bu nekkoon maaw ànd ak moom saani ñaareel fiyaa ci moom laf taxara day aajowoo di raxmaani ñeel Yàlla say un menn mbir say un dara mi nan li àlli si ngir lottu ka kullu min waa képp ci ñoom ñaar mi xiina ma xudira saani xolima. Nee na bu fekkoon daa am keneen ku dugg ci jëfi suñu borom ji wala ku ko ciy jàppale ci lenn, kon nee na mën naa bëgg a def dara keneen ñàkk ca ànd, su boobaa ak wuute am. Kon kattanu Yàlla gi ak jëfam gi kenn dugg ci ku du kattanu suñu borom, amul lenn lu ci dugg, amul lenn lu Yàlla di amal daraay kenn wala kattanu kenn dugg ci, kattanu Yàlla kese moo cay feeñ. Mu ne fa kay fa laa déet waxoo lësi nga xadi tafar xaajo woon ilay ci moom kulli ma sa wala lu du moom wastaqar boobu minu ci loole yu xos dañuy jël xuduusul xaale mi sosuk àdduna bi. Buñ jëlee ci misaal rek àdduna bi ay dem ba tey bi asraar yi ak secret yi ne ci biir la daa sil aalimi ca borom xam nga.
Dalilu tettal ba nag lawkaana bu nekkoon say un menn bi saaxiran di boromu jiitu minu ci moom lakkaan day nekk saaxiran di boromu doylu anu ci moom naxam waaw. Kay fa naka waxatu wajaba lay ware an yox taxiri muy aajowoo ilee ci moom kullu ma soo wër lu dul moom fas bira muñal. Moom nu bokkoon ci loolee yuxus dañuy jël bi xawli xaq ci waxi dëgg adamu taxsiri ñàkk a jeexantal li kulli xalqin ci benn mbindeef fi asarima ci amul benn jeexantal fa xaf fi ne ragalal arrahmaana Yàlla doonal xalax yi ci lu dul mbindeef yi tanaa da nga am amaana kóolute. Nee na buñ jëlee àdduna bi rek sosu gim sosu ak secret yi nekk ci biir, bu fekkoon daa am benn mbir muy xew te Yàlla amulu ko wala xamu ko njëkk muy am, kon day mel ne xenan nga amut. Nee na buñ jëlee waxi dëgg rek dañuy xam ne buñ jegee dëgg dëgg wax dañuy xam ne amul lenn lu jeexantal ci lu Yàlla bind, lu Yàlla bind amul lenn lu ci jeexantal. Nee na ragalal Yàlla ci lu mbindeef, soo ko defee di nga am kóolute. Lenn noonu ndaxte moom Yàlla lawkaana bu nekkoon lil xalqi ñeel mbindeef yi asaran ak jeexantal, kon nee na lasim day taqo wala lasim day war istixnaahu ak dimbale saalikal asar googee jeexantal. Su fekkoon ne Yàlla li muy bind dafa am lenn lu ciy jeexantal lu bokkut ak Yàlla, kon day mel ni kooka day dimbale Yàlla te demewut noonu. An rabbina ci suñu borom xat an ci dogu bi xëy may ne ci dul ay nar rasaxanaa Yàlla na nu wërsëgale arrahmata yërmande fi daarin ci ñaari kër tamit àdduna ak alaxira amin. Mu ne kay fa naka yàkkun lay nekk saa loolee wa salik ak lii al ilahu Yàlla ilee ju yaxtaxi daaje woo kulli ma soo waris lu dul moom. Ax ni liñ ci jullu nag nee na xumuman am la bi kulli xaalin ci bépp xaal nag fi saatin moo xam ci jëmm la wa sifaatin ak i melokaan wa misaal yi ak misaal mooy exemple. Wax fu sira firéef na ne alxumum bil badaa yi ci tàmbali waa ko sax nekk noonu al axwaalu mooy mbir yi bi den tixaa yi ci jeexantal ba. Xansali nag isaa xaddarta bu fekkee dafa am benn kattan boo xam ne dëxëran moo bind jamono an na sa yi nag amul benn mbir min xaa ci moom yu asrum bu jeexantal bi tappin ci takk yaa ko yee sama mbokk. Nee na ku ne xam na ne amul benn kattan bu dul kattanu Yàlla bu mën a bind àdduna, loolu moom kenn mënu ko takk ci lenn ku dul Yàlla. Kenn mënta indi benn misaal wala kattan bu mën a bind àdduna bu dul Yàlla. Ama isaa xaddatuhu ndeem kattan ga maasara jeexantal na bi xuwatin ci kattan bi xuwatin bu fekkee am na benn kattan bu jeexantal ci kattanu Yàlla ak bind gi bind àdduna, nee na jaalaha def na ko rabul wara borom bindéef. Nee na su fekkee am na lenn luy jeexantal ci li Yàlla jëf, kattanu Yàlla lay doon, kattanu Yàlla lay doon, waaye du doon geneen kattan. Nee na fii ci loolu nag kamaayis umu comme ni mu ko comme ni ñu sukkandikoo rek man ñi nga xam ne jahila ñi nga xam ne dañoo réer moom. Am na sax ñuy wax naan golo gu doon fo moo dem bu bind àdduna. Waaw, wax yoo xam ne daanaka bu dee borom xel sax bu ko déggee xam ne lii waxi ku réer dëgg moo ko wax. Nee na fasaakatoo lee adam ba tey mustahil lu jomb la faqila xelul leen noonu ndax ñu yasiru day mujj xëy na waxtu nga xamee ne sas caxar borom dëgërlu la subhaanahu na sellam Yàlla màgg da waa sa tedd na muftaxir wala si muy aajo woo kenn ku dul boppam. Nee na ay dem ba tey ilaa waasitatin ci diggu doomu fii baax di ma yenn yi nga xam ne yaf xanhu daf koy jëf wa sadakatu loolee baatilun ak neen la lemma lemma ci la nga xam ne xarafta xam na ko xam lu ci njëkk min wujubin ci war ay njëkkun day nekk mustaxni ak dimbal xamaa soo wati lu du moom yaa man fatin yéen ñi nga xam ne yéen a am xel. Nee na léeg-léeg sax am yoo xam ne Yàlla daf koy jëf yoo xam ne xamoon na ko avant muy am mu jëf ko. Nee na fa kullu man képp koo xam ne taxsiru tap yi ja maanaam fa kullu man képp koo xam ne ixtaada fas na taxsiru tap yi benn jeexantal ci li yàllay def lu jógewul ci Yàlla fa kaafirun ab yéefar la xala tifaaxi ci dëppoo ak boroom xam-xam yépp laa fanat de njumte. Amala si la nga xam ne tansara jeexantal na nag taxsiral xalqi jeexantal na ci mbindeef yi xararaa mooy dogal ba bi xuwat ni ànd ak kàttanu Yàlla jaalaa def na ko ca rab war a borom mbindeef yi. Nee na képp ku jàpp ne am na lenn luy jeexantal ci jëfi suñu borom yi kurul Yàlla, nee na kooku ab yéefar la te borom xam yépp dëppoo nañ ci.
Nee na bu amee luy jeexantal ci mbindee fi suñu borom bi, nee na mooy dogal bu Yàlla, dogal bi ak kàttanu suñu borom boo xam ne Yàlla ko ci def. Nee na fa faasixoon ab kàccoo la tamit subtidaa yi kuy jaamu ay bidaa la jaane, lakin waaye nag fii kufri ca weddi ga xawlaa ne ñaari wax la. Fa lakk mën naa am nag baana bér na kullu ma xawaaw lépp loo xam ne làq na ko xaw la ko say wax laa ilaha illallah, amul benn buur bu ñuy jaam illallah bur Yàlla. Ax ni lim ci jublu lil axsaami ñeel ñaari xaaj saalisatin ci ñetteel allati yi nga xam ne xat mun war naa la mukallaf ci bépp mukallaf fi minatin ci xeet wi. Xirfaanuha xam ko fi àq si jëlaaj ak aji màgg ji wala fi ak ñeewante war a xam ak yërmande war na waat. Wax yee moom maa fi xaq yi mooy li nekk ci àq Yàlla ji taala kawe na jaasa lu dagan wa maa wajaba ak lu war wastaxaala ak lu yomb. Nee na ñett yi war na ci képp kuy mukallaf mu xam ko, mooy li dagan ci Yàlla. Li dagan ci Yàlla mooy bind gi mu bind àdduna bi ak nit ñi, kon daa dagan mu bind leen, su leen bindutoon tamit du tee mu doon Yàlla. Wajab li war ci Yàlla nag mooy ay xudra ak iraada ak samu basar, yooyu dafa war ci Yàlla. Wastaxaala li jomb ci Yàlla nag mooy mawtu zamam ak bakkam, yooyu dafa jomb suñu borom, mooy dee ak gumba ak tex ak luum ak yooyu dafa jomb suñu borom. Kon day mel ni fii wax na fi bunt bi doon bunt boo xam ne mel na ni ay lay yu bëree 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 bëri dikk na fi. Lii nag xañ na amaana buñ demoon ci xilmul kalaam daanaka yi mu ne lañ cey jàng. Kon nag mën nañoo taxaw foofu ci juróom-ñeenteelu jataay bi. Bu ñu ñëwaatee ñu dugg ci ama Muhammad rasulullahi alayhi aska salawatillahi maa salaamin daayiman takraari wa alihi wa sahbihi abraari. Mu ne Muhammad nag ndawal Yàlla la, Yàlla na gën ngaa sell xéewal Yàlla yi ak mucc di baamu di sax ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam al abraar yi ak gaa yu baax yi. Kon ci kaddu gi Sëriñ Modou Lo Asiru la woon, ñuy wax ne asiru maal abraari hiina asiru wa sannan hida anina kasiru xiyaraahu sara li sayatini wal hawa wa inni li rabbi asa jalla asiru asiru ila sil barri wal bahri abidan wal lastu ila fuja awda asiru ala man bi xajana minhu munsiran sala taqisu aysu asiru wa aleykum.